Émission bi yee waa Sénégal.
RFM matin, sunu gan madame Sow Astou Diokhane, ñu ngi lay dalal jàmm, asalaamaaleykum.
Jërëjëf Georges.
Yow yaay coordonnatrice nationale bu programme de modernisation des villes du Sénégal di Promovilles. Daañu waxtaanee tey lu jëm ci xëyum ndaw ñi ak programme boobee nga xamante ne njiitu réew mi teg na ko fi. Daañu waxtaan itam ci Promovilles, wàllum xeex inondation, ndax yenn saa yi ñu tudd leen ci te am na li nga xamante ne yéen a ngi koy def ci yenn diwaan yi. Waaye ñu dooree rek li jëm ci wàllum programme xëyum ndaw mi. Am na li ñu lancé officiellement fan yi ñu weesu ak Samba Ndiobène Ka jëm ci wàllu ba projet spécial bu pavage gannaaw Covid bi nga xamante ne laal na lool ñi nga xamante ne ñoo di askan wi, te ngeen cee war a jël ay ndaw, former leen ñuy liggéey ci wàll wa nga xamante ne yéen a ngi cey yëngu. Projet boobee, lan mooy contour yi?
Asalaamaaleykum Georges, ma lay nuyu di nuyu également ñëpp ñi ñuy déglu. Donc lancé nañ le jeudi 26 août. Ministre Samba Ndiobène Ka di ministre développement communautaire, équité territoriale et sociale lancé ko. Programme bi ñuy wax programme spécial de pavage. Mu bokk ci programme xëyu ndaw ñi bi nga xamante ne nii président de la République Macky Sall, bi Covid 19 bi passé ak li mu indi yëpp, restriction yi li mu indi yëpp ci ay ñàkkum xëy, mu prévoir recruter lu tolloog 65 000 jeunes. Ci biir 65 000 jeunes yooyu, mu am 2000 jeunes, mooy 2000 jeunes yoo xamante ne nii Promovilles war na leen recruter ci biir programme xëyu ndaw ñi, war leen former ci pavage, mais war leen insérer également ci pavage. Mais soo xoolee ñun suñu formation yi ñuy def yépp ci biir programme bi, au-delà de former leen, insérer leen, dañ leen di former également ci entrepreneuriat. Li ñu ci jublu mooy au-delà de travailler pour Promovilles, bu ñu jugee ci ñun liggéey ñuy liggéey, ñu mën a demal seen bopp, ndax ku nekk ñaan nga Yàlla liggéey bi ngay liggéey nga am ci yokkute. Donc programme boobu commencé nañ ko ci 2021. Ñu commencé ci communes yi nga xam te ñu ngi koy wax Dalifort, commencé nañ Yeumbeul Nord, war a commencé Kër Massar, commencé ci également Kédougou. Ñu sélectionné actuellement 300 jeunes, muy 300 jeunes yoo xamante ne ni par cohorte de 50 lañ leen di former, parce que pandémie bi ni mu demee mënoo former ndoo 300 jeunes en même temps. Donc par 50 lañ leen di former. Ñu commencé déjà formation wu 100 jeunes yoo xam ne commencé nañ le 24 août, ñoo xam ne commencé nañ seen formation sur le terrain, tàmbali nañ ko déjà di commencé teg ay pavé. Loolu yëpp pour yokk koomu ndaw ñi, ndax kër goo dem boo fa yokkee koomu benn nit rek, daanaka kër ga yëpp mën nañ cee gis seen bopp.
Mais lim bi 300 ndaw rek, boo xoolee ndaw ñi amul liggéey ci Sénégal, amul lu dul 300 cotes yoo xam te ñoom ngeen di jël ci programme bi, loolu néew na lool di.
Alors 300 yi, c'est pour 2021 bi rek. Xam nga boo commencé mënoo jëlandoo 2000 yëpp. Donc recrutement bi ñu def actuellement moo toll ci 300, mais objectif global bi 2000.
Mais ndaw na ba léegi de, 300 ndaw na ba léegi ci 2021 yëpp, 300 jeunes ndaw na.
Tepp tepp mooy tax ba nga yegg ci li nga soxla, ndax lépp mënoo xëyandoo. Problème moo xëyu ndaw yi, problème la boo xam ne bu complexe la. Mënoo xëyandoo rek régler ko, da ngay teg ay jéego, di teg ay jéego ba keroog ngay mën a résorber problème mu déficit d'emploi boobu. Ndax du Sénégal yëpp, fépp la am, waaye nguur gi mi ngi ciy jug di ci jël ay dispositions pour que ñu mën a wàññi lu ëpp ci manque d'emploi bi nga xam ne mu ngi ci biir ndaw yi.
Boo leen demee ba par exemple Promovilles am na ab bi nga xamante ne moom ngeen tegal seeni bopp. Après ab boobu, ndaw ñooñu lan la ñuy doon?
Waaw, après ab boobu ñun dañu prévoir ci biir programme bi, au-delà de pavé yi ñuy posé, dañu bëgg équiper leen ñoom ci ay unité de production de pavé, nga xam ne bu ñu mënatul teg aussi dinañ mën a produire seen bopp ay pavé di ko mën di jaay. Moo tax ma ne comme li may wax, ñoom ku nekk da nga ñaan Yàlla yokkute, doo ñaan Yàlla nekk ci employé dëkk ci.
Maanaam am sa kërug bopp.
Am sa kërug bopp. Moo tax dañ leen di former ci li ñuy wax entrepreneuriat. Moo tax ñuy leen di jox unité de pavage yooyu après pour que ñoom ñu mën ko di utiliser, di produire seen i pavé.
Léegi en attendant, seen contrat bi si durée bi ñaata lay doon ak ñaata lañ leen di fay ñoom ndaw yooyu?
Waaw, durée bi mi ngi ci nekk ci direction durée projet bi. Donc 2021 ba 2023 moom mooy durée wu travaux yi, moom mooy durée wu période projet bi. May aussi ñu ngi leen di fay ñoom au rendement la, parce que aussi bu ñu lay jàppale yow tamit da nga ciy indil sa, duñ la jox lépp rek yombal la ko nga toog lem say loxo. Au rendement lañ leen di fay, maanaam dañ naan la 100 mètres carrés lañ la jox, ne la 100 mètres carrés yi war nga koo réaliser. Mètre carré boo def nañ leen ci fay 1300 francs. Bu dee ko xarañ nga, di nga fexe ba 100 mètres carrés yooyu nga defar ko ci 2 jours, nga am sa xaalis. Bu dee tamit dangaa jël sa temps defar ko, loo ëpp loo liggéey ci ngay ëpp loo am ci xaalis. Loolu pour motiver leen la, yokk seen engagement pour que ñoom aussi ñu yokk ni ñuy liggéeyee. Voilà, donc fay bi ci 1300 francs au mètre carré lañ leen di fay xale yooyu noonu.
Ci liggéey woowu, est-ce que ñoom bu ñu demee ba mën liñ leen di jàngal ci liggéeyu Promovilles La ñu yem wala aussi dañuy xel di liggéeyal ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi def pavage, parce que yenn saa ñu gis ay yenn mairie yi nga xamante ne am nañ ci ki ab programme.
Waaw, moo tax ci programme bi ñuy liggéey bu baax ak autorité municipale yi, ndax formation bi outil lañ leen di jox rek, maanaam jumtuwaay. Jumtuwaay boobu nag, ñoom ñoo xool nu ñu koy jëfandikoo ba mu mën leen a jariñ. Mën nañ ko dem utiliser ci yeneen projet, mën nañ ko utiliser ci yeneen commune. Du dëkk dañ leen di limiter ci Promovilles. Jeune bu ci xalaat ne yow xarañ nga ba mën nga dem defi leneen loo xam te ne mën na la indil yokkute, loolu programme bi du fermé wu par rapport à cela.
Sélection bi nag, naka lay demee?
Waaw.
Parce que sélection bi aussi, c'est leen li nga xamante ne yenn saa yi nit ñi seen xel da ciy ñuul. Est-ce que leeraay gi nga xamante ne moom lañ ciy xaar ak jaar yoon gi nga xamante ne ñu ngi ciy xaar, am nañ ci ay garantie?
Waaw, ci sélection bi, ñun li ñu def mooy moom lañ def, parce que formation yi njëkk a def également ci programme bi noonu lañ ko defee. Processus bu transparent la.
Maanaam du sélection politique, parce que loolu, pour être plus clair.
Waaw, moom laa, du sélection politique, processus bu transparent la bu ñu ubbi pour ñëpp. Li ñu def mooy bi ñuy commencé sélection bi, dem nañ ci préfet yi, parce que foo dem rek ñoom ñooy bunt bi nga war a jaare. Donc dem nañ ci préfet yi, ñu def ay comité de sélection. Déjà comité yoo xamante ne nii municipalité dañ ci bokk, parce que boo duggee ci kër tamit, borom kër ga da nga koy boole ci li ngay def. Municipalité ci ñu bokk, délégué de quartier yi ci la ñuy bokk, mouvement de jeunes yi aussi ci lañ bokkoon. Donc ñu def ay communiqué, def affichage, def ay affichage ci au niveau préfet yi, def affichage au niveau des municipalités. Bi ñu defee affichage yi ba pare, jeunes dañ ñëw déposer. Bi ñu ñëwee déposer, ñu def benn comité de sélection boo xam te ne ñii ma tudd sànq ñoom ñoo ko constitué. Ñu sélectionné premier jeunes yi nga xam ne ñoom lañ ko sélectionné, ñu def affichage liste yi nga xam te ne nii ñi ñu sélectionné la. Donc processus bi vraiment du ñaari nit, ñett nit ñoo dugg seen ruq choisir ko, mais kuréel la boo xamante ne ni représentatif na par rapport ak ñi dëkk ci gox bi nga xam ne fa la ñuy jëlee jeunes yi, parce que dañuy insister ci territorialisation wu ñi ñuy jël, parce que bu fekkee da ngay liggéey di liggéey pour sa communauté, maanaam fa nga dëkk, da nga ciy gën a sawar. Maanaam dañuy préférer bu fekkee dañuy liggéey ci gox, xale yi fay liggéeyee fekk ay xale yoo xam ne ci gox boobu lañ dëkk. Moo tax foofu lañ leen di sélectionner pour ñoom ñu mën a def liggéey boobu ñuy def.
Léegi pour formation bi, ay ndaw lañu, au delà de pavage bi, est-ce que yéen a ngi leen di former par exemple ci yeneen ni métier, par exemple wàllum tali, lu jëm ci wàllum liggéey tali ak yooyu noonu, parce que après su ko defee ñu gën a yomb ñu am xëy ñoom xale yooyu?
Waaw, entrepreneuriat lañ leen di former bu ñu au delà du pavage, parce que defoon nañ yeneen formation yoo xamante ne nii au delà de pavage bi dafa amoon entretien routier, maanaam nu ñuy defaraatee tali, am nu ñuy defee carrelage, am nu ñuy def plomberie. Loolu yëpp c'était pour ñu am qualification, parce que jeunes yu bëri, localité yi ñuy intervenir, parce que ñun nekkuñu Dakar kese, ñu ngi fépp ci biir Sénégal. Localité yi ñuy intervenir yëpp, daanaka parfois doo am ouvrier yu qualifié, maanaam ñoo xamante am nañ diplôme buy wane ne lii am nañ ci xam-xam. Donc formation yooyu defoon nañ ko, am na 1547 jeunes yoo xam ne formé nañ leen ci, yoo xam ne bokkut ak programme xëyu ndaw ñi ba xam ne moom la ñuy commencé récemment.
Ci programme xëyum ndaw mi, 315 000 mètres carrés moo di visé objectif yi fii ak 2020, 2023. Répartition yi ci dëkk yi nga xamante ne ca ngeen ko def, naka lay demee?
Alors 315 000 mètres carrés yi, fi mu toll nii ñi ngi ko répartir. Coût bi global mi ngi nekk ci Voilà, ñi ngi ko répartir ci Ndakaaru la ñuy intervenir, dañuy intervenir Kaolack, intervenir Kaffrine, Fatick ak Kédougou.
10 milliards. Ban localité moo jël la part du lion?
Waa Ndakaaru la nag, ndax boo xoolee jafe-jafe yi fii la gën a tare. Ñun dañuy intervenir dans tout le Sénégal, mais boo xoolee Dakar, déficit bi fi am en termes d'infrastructure fii la gën a ëppee solo. Ndaw ñi aussi fii lañu ëppee. Donc booy créer liggéey, Dakar moo ci ëpp, parce que soo xoolee daanaka 2000 emplois yi, 50 % yi Dakar lañ koy jagleel, parce que aussi démographiquement Dakar moo ëpp ay population ci Sénégal.
Wax ci inondation yi, d'accord, yow yaay coordonnatrice su Promovilles, waaye ay jamono da nga doon xelal njiitu réew mi ci wàllum programme national de lutte contre les inondations. Promovilles ñu ngi koy tudd ci yenn bërëb yi nga xamante ne dañoo inondé, ñu ne travaux Promovilles la. Daaw Thiès la woon, ren gii ni ay Tëngéej ak i Mbaaw. Lan mooy responsabilité wu Promovilles ci inondation yi nga xamante ne xëy na diwaan yooyu ñu ngi koy dund?
Waaw, may
Xanaa da ngeen sóoraalewul woon yenn taw yeeg lu ni mel?
Waaw, may fàttali rek Promovilles ci ni ñu formé programme bi. Ci ay tali lay liggéey, mais tali bu ñuy liggéey, zone ba fa nekk, bu ñu mënee régler problème inondation bi, dañ koy régler waale. Donc assainissement eau pluviale loo xamante dañ ko dugal ci biir programme Promovilles bi. Ci loolu am na zone yoo xam ne boo fa demee yu bari ci biir Sénégal, boo fa demee da doon nekk zone yoo xam ne bu tawee dañuy jànkonte ak difficulté yu bari, te Promovilles jaar na fa régler fa ay problème. Mën naa ci citer yu bari. Bu ma demee Diamaguène ci Mbour, cinéma unité 3 fii ci Parcelles Dakar, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Su ma demee Marmial ca Saint-Louis, ma dem Thiès ci quartier Ablaye Yakhine Quartier Ablaye Yekk, ñi xam Thiès ñëpp xam nañ terrain Cosmos, bu tawaan kenn du fa mën a jaar ndax foofu ndox day fees dell ak ndox. Ren def nañ fa ay station de pompage yoo xamante ne nii ñi ngi fonctionnel ba bu tawee ndox du leen sonalati.
Boo demee Ziguinchor, da ngeen rectifier kon li ñu leen joxoñe woon baaraamu tuuma daaw ci inondation yi foofu ca Thiès.
Déet, loolu bañ koy defar Thiès daaw amuñu fa problème ci inondation. Peut-être dafa am beneen zone, mais du ñun ci liggéey ñu doon liggéey Thiès daaw. Peut-être am na nañ fa benn chantier bu nekkoon bu taxawoon. Et chantier boobu nekkoon bu taxaw, reprendre nañ ko. Il faut dire que chantier nag moom buy mook ay désagrément ñoo ànd. Dañ ciy masawu population yi parce que mënoo la ñuy wax, mënoo defar omelette loo toj nen. Da ngay gas, te boo gasee ndox bu tawee day ñëw taa foofu. Léegi mën nga liggéey liggéey chantier dafa am durée, te durée bi mën na dépasser un an, te lu war a dépasser un an moom foog hivernage jaar ci diggante.
Loolu, est-ce que technicien waruñu ko prévoir ba nga xamante ne même fekkee ne taw na, du nekk loo xamante ne day ndox mi day des indi nit ñi ay jafe-jafe?
Waaw, xam nga ndox, même boo defee ouvrage de drainage, maanaam loo xam ne day yóbbu ndox mi, ndox mi mënul taw rek ndox mi dem. Il faut que aussi ñuy population yi du ñu comprendre ci ne ndox day am temps de rétention. Bu tawee, il faut ndox mi toog fa, même bu fa dee taxaw une heure, 2 heures de temps. Ñu indi lu ñu ko pompé, waaye dañuy jël suñuy disposition ci période taw bi ba fépp foo xam ne ñi ngi fay liggéey. Ñun dañuy sensibiliser entreprise balaa nawet a commencé, dañuy def le tour site yi nga xam ne dañu fay liggéey yépp, ñu xool foo xam te ne nii bu tawee mën nañ faa am problème, ñu dem def fa dispositif. Bu dee dispositif de pompage lañ fay def, bu dee ay camion hydrocureur. Loolu c'est juste temps wu période nawet bi, comme ñi ngi liggéey te liggéey bi pareegut, nawet bi balaa muy jeex ñu mën a régler problème inondation yi ñu fa mën a am bu fekkee nawet la. Mais dañuy jël suñu disposition à chaque fois bu hivernage bi di jub si, ba xam ne bu tawee, bu ñu amee fenn fu taa, taa bi nag mën na nekk, mën nga xëy mu taw mu taa, waaye bu ñu toogee balaa journée bi jeex, incha Allah dañuy fexe ba am dispositif boo xam ne dina permettre ndox mi ñu mën koo évacuer. Waaye ci mbirum inondation moom, yaakaar naa Promovilles def na ci liggéey bu xarañ, te am na dëkk yu bëri yoo xamante ni boo fa demee di nga gis loo xamante ni Promovilles def na fa ko, loo xam ne amal na njariñ population yi.
Diamaguène Sicap Mbao, tontu ca. Diamaguène Sicap Mbao, Kër Massar ak yenn diwaan yi Tëngéej.
Waaw, Sicap Mbao, ñun ci Sicap Mbao intervenir nañ fa. Boo ñëwee ci fi ñuy wax rond point Jaboot, nga dugg ci biir, soo fa demee daaw amoon nañ problème ay inondation, mais ren boo ñëwee zone boobu réglé nañ problème inondation yu bëri yu fa nekkoon, parce que am na ay caniveaux yu ñu fa defar. Tëngéej ma ñëw ci muy boulevard Sëñ Mansour bi nga xam te ni ñun intervenir nañ fa. Bi ñuy wax affaire inondation yi, nee nañ peut-être travaux yi ñu fa def. May leeral ne foofu ñun ñu defar caniveau boo xam te ni dafa ñëw connecté wu ci fossé wu autoroute à péage bi. Léegi li indi nag jafe-jafe yi mooy loolu dañuy peut-être ngeen ñuy dimbali aussi ñuy sensibiliser population yi. Canalisation yi ñuy def, canalisation eau pluviale la, maanaam ndoxum taw lay jël, du jël ndoxum eau usée, maanaam ndox yu jóge ci douche yi. Dafa am population yu bëri dañu ñëw connecté wu fa.
Di fa sotti son
Di fa sotti ndoxu eau usée yi, di fa sotti aussi mbalit. Suñu mënoon wane photo yi nga xam ne ya fa nekk aussi, di fa sotti mbalit, mu dem ba wàññi capacité wu caniveau bi. Mais également eau usée yooyu ñuy dem di dem ci fossé wu autoroute à péage bi. Su demee di dem ci, am na benn service su SECA, benn structure la, Eiffage la bu nekk foofu, boo xamante ne ndox mi dafay dem te daf leen Voilà, moo ko remplacé ci gestion autoroute bi.
remplacé Sénac ci gestion.
Ndox mi day dem foofu, te bu demee da leen sonal. Ñoom nag ñoo comme ni mu leen di sonalee, ñu def mur mu baare caniveau boobu. Bi mu baaree caniveau boobu, ndox mi mënatul a dem. Waaye préfet bi liggéey na ci ak autorité municipale yi ba mur boobu waa SECA dinañ ci solution bañ dindi ko, ba nga xamante ni du empêcher ndoxu taw yi ji dem. Waaye vraiment.
Kon pour yow, population yi ñoo indi problème bi, incivisme, di jël seen ndoxu usé di ko ci sotti, kon ñoom la.
Du ma ne incivisme sax, waaye dama ne peut-être sensibilisation la laajar rek. Sensibilisation, parce que ñoom yaakaar naa lu leen di jëriñ lañ bëgg. Donc sensibilisation la laajaat pour ñu mën gën leen sensibiliser, ñu xam ne foofu du pour ndoxu eau usée, pour eau pluviale la. Ñu leen di sensibiliser davantage, ñu jàppale ñu, parce que du Tëngéej rek la ñuy am problème boobu. Macha Allah, boo defaree tali, buntu kër yi yépp, ñun fi ñuy liggéey, boo defaree tali, boo fa ñëwaatee jaaraat fa 6 mois, da ngay fekk kër yëpp dañuy tabaxaat seen buntu kër yi, defar ay boutique. Ci defar boutique yooyu, parfois dañ ciy am ay problème, ndax ku nekk da ngay jël sa suuf def ko ci bunt ci kaw tali bi. Soo defee suuf ci kaw tali bi, su amee grille avaloir boo xam ne dafa war a jël ndox, day fatt. Donc da ngay curer tey, boo ñëwaatee une semaine, boo ñëwee fekk grille bi fees dell, ndax suuf soosu ñu jël foofu. Donc ñu leen di sensibiliser davantage. Xam naa ne peut-être xam nañ ko sax, wala peut-être dañ dul xam effet yi, mais ñuy ñu dimbali ci réseau yooyu, ñuy bañ a def loo xamante ni da ko gàllankoor, que bu tawee ndox mi di des seen buntu kër yi, ndax ñoom bu amee problème, defe naa ñoom lay gën a njëkkal indil problème. Donc yaakaar naa buñ ko xamee, ñi ngi sensibiliser, mais dinañ ko renforcer davantage, ñu fexe ñoom tamit góorgóorlu ba nga xamante ne nii duñu indi ay def loo xam ne day indi ay problème ci réseau d'assainissement eau pluviale yi nga xamante ne nii ñi ngi koy def ci biir cadre programme bi.
Programme national de lutte contre les inondations, wax naa sànq conseiller njiitu réew ma nga woon laataa ngaa ñëw fi nga xamante ne moo di Promovilles. Fa nga ko bàyyi woon ak fa mu ne tey jii nii, est-ce que def na ay jéego? Ndax ba léegi mbënn maa ngi coow ci biir réew mi, te itam ñuy critiquer PLD bi nga xamante ne ñu ne ay téeméeri téeméeri milliards lañ ci dugal.
Waaw, loolu Waaw, loolu li ma ci mën a wax mooy am na lu bëri loo xamante ne nii PDLI boobu liggéey na ko.
Te ba léegi dara sotteegul.
Am na zone yu bëri yoo xamante ne nii boo fa jaaraan 2012 dana am inondation, waaye ren am na point yoo xamante ne nii amatul inondation. Mais yaakaar naa loolu dafa am structure état yoo xamante ni ñoo gën a xarañ ci évaluation bi, parce que man daan naa ci liggéey, waaye toog naa yàgg aussi liggéeyuma ci. Ministère de l'hydraulique moom mooy def évaluation plan décennal boobu. Yaakaar naa ñoom ñoo gën a indiqué pour mën a évaluer plan boobu, wax lan lañ ci def ak fan lañ ci toll. Parce que daan naa ci liggéey, dëgg la, te ba ma ciy liggéey aussi gis naa ni am na évolution yu bëri yoo xamante ne nii am na Dalifort, soo demee Ouest Foire.
Mais tey jii ay Kër Massar ak yooyu tey lañ gën a sonn, ay Yëmbal ak yooyu noonu, gox yu bëri tey ji lañ gën a sonn, ak Kaffrine, yeneen ak yeneen. Te ne def ci ne fi mu toll nii 511 milliards.
Waaw.
Ba nit ñi sonn loolu, est-ce que réellement xaalis boobu fa mu waroon dem, dem na fa?
Waaw, da ngay xool est-ce que bi ñuy def PDL bi, comme damay wax rek, man tamit du sama domaine. Bëgguma dugg ci loo xamante ne nii aussi du sama domaine, te defuma évaluation bi, dugg ci biir ba xam exactement li ci nekk. Mais lenn daal xam naa ko mooy ne Kër Massar ni mu évoluer ak na mu meloon en 2012, lu am différence la. Peut-être que buñ ñu ngi 2021, bu ñu demee 2025 dinañ demaat beneen point boo xam zone boo xamante ni dina nekk zone boo xam ne zone d'inondation lay nekk, parce que ni nit ñi di dëkkee aussi, il faut que ñu koy xool. Boo réglé problème fii, ñeneen demaat dëkkaat fii, dëkkee noo xamante ne nii fu yoon ndox la woon, ñoo dëkk fa, ndox du bàyyi yoonam. Nit ñi dañuy ñëw dëkk, buñ dëkkee mu taa, ñu woo état, état ñëw régler.
Xanaa PLD boobu, comme da ngeen di ci liggéey ci wàllu Promovilles, ay canaux d'évacuation yak ay égouts yooyu noonu, xanaa waroon nañ leen cee dugal sax.
Waaw, ñun ñu ngi liggéey ci biir PDLI bi. Boo xoolee, ñun def nañ 44 milliards yoo xamante ne nii liggéey nañ ko ci biir PDLI bi, loo xam ne Promovilles moom moo ko ci def.
Jërëjëf madame Sow Astou Diokhane, coordonnatrice nationale programme de modernisation des villes du Sénégal, Promovilles, di ingénieur polytechnicienne. Jërëjëf El Hadj, oui.
Merci beaucoup Georges Déthié Diop. May profiter également. L'appel bu may lancer encore une nouvelle fois aux populations, di leen sensibiliser ci préservation ouvrage de
Ouvrage.